Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne règlement de compte yi ndekete yëmul ca ensemble rek. Yëgle kaay bi di Libération ni ma moom kay règlement de compte yi xas la def ci réew askanu sunu gaal gi. Xoolal ma ñaari agresseurs yi, ñoom ñaar jotee ba ki nga xamante ni moo di Es Diané mi ñu daal di koo jam jamaat jam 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 ay paaka yu bare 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 ba mu ñàkk bakkanam, te dara waralu ko lu dul mbirum jigéen. Règlement de compte képp rek dong. Jigéen ji nga xamante ni yëgle kaay gi ne moo tax noo wicci wiccee turu Ousmane Sonko, am Ousmane Sonko indi Ousmane Sonko jooju la jigéen Adji Sarr la wuyoo. Moom Adji Sarr ak Ousmane Sonko nii ki tey jile la ñu fas yéenee jano ca bureau de doyen des juges. Tribune yëgle kaay ni ma enfin la vérité. Eh waaye ndaw Samba, jot na nag ñi nga xamante ni ñoo di askan sunu gaal xam lan moo xew réellement ca salon de Sweet Beauté ba, salon Ndeye Khady Ndiaye mi la fa xew lan la, lan la ndàmp lam lu mu Adji Sarr daal di nooy waat mel ni ko yenenu bërigo mu daan ni enfin li ma bëggoon am naa ko. L'évidence yëgle kaay ni ma le doyen des juges Maham Diallo face à l'histoire, te dëgg dëgg confrontation du ko gën a doy waar. Laas yëgle kaay ni moom li mu gis moo di l'heure de la vérité dëgg la nemmeeku ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr mi la jàkkaarloo ñoom ñaar, ku ne wax la nga xamante ni moo fa amoon. Yëgle kaay bi di Grand Panel ne ki nga xamante ni moo di Adji Raby Sarr la mu fësal xam la ko moo di je suis prête, pare na. Yang ko tafal ca xëtam mu njëkk am nataal boo xamante ni moom Adji Raby Sarr sol na lu weex, yëkkati loxoom tegub gerefaas tey muuñ moo tey lu muy yóbbu te confrontation bi la, ndax day tegu gerefaasam day fiit boppam moom robb la solam lu muy sol lu ci am ba des daal dina jàkkaarloo Ousmane Sonko ni ki tey jile. Moom Adji Sarr mi nga xamante ni moo doon participer ci benn panel boo xamante ni ñànk dippee l'élimination de la violence faite aux filles. Moom Adji Raby Sarr naka la ñuy cëpp ay garde corps daal di ko escorté simla ak sala mbooloo mu bari ni kër kër ni këpp dar ko. Moom kay Adji Sarr coowul si booti li la mujj na ko defub star ba ñëpp xam ko ci réew mi askanu sunu gaal. Critique yëgle kaay ni ma mbirum coowul Sweet Beauté li la mbir mi suite la et pas fin. Moom kay fi rek mbir mi leerul gëw ma ni dina gaaw a jeex coow li la ci réew mi askanu sunu gaal gi la xëy na tey lu bari dina ci leer. L'Indépendant yëgle kaay ni ma mbirum Sweet Beauté bi day li mooy première confrontation bi entre Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moo mbir mi complot la am dëgg. Lii Quotidien yëgle kaay ni ma lu ci am ba des daal moom Adji Sarr làqatuwul ci mbooloo la taxaw ni pare na. Le Quotidien yëgle kaay ni ma xamoon naanu daanu daje yàgg yàgg daje day tànk ci suuf jaan ci suuf yàgg yàgg daje rek. Les retrouvailles Adji Sarr ak Ousmane Sonko, Adji Raby Sarr de moom ne pare na. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma acte deux bi le day te waaye ki nga xamante ni moo di leaderu Pastef bi le moom day nee dina teew. Adji Sarr ni pare na. Kon na confrontation Adji Sarr ak Ousmane Sonko tay la. Revue de presse du jour ko xamle. Direct News yëgle kaay ne ma Adji Sarr day réaliser na li nga xamante ni moo di rêve, ndax moom nani bëgguma dara dara lu dul procès, bëgguma lu dul dëgg gi daal di feeñ lépp jeex. Yéemu ca teg ca naan bu fekkee man maay fautif nan ma ko won, nan ma won ni ma mana nañ ma ko naa ko fay ba mu saf sàpp. Bu fekkente ni Ousmane Sonko la tem na ko fay ba mu saf sàpp. Adji Sarr day ne ñoom ñaar ku ci man di tooñ na yoon def lëggéeyam. Dem na ba naan bu dee Ousmane Sonko moo tooñ li mu teg Sénégalais yépp na ko fay. Ci am ba des daal man xamaguma ku tooñ, waaye seen coow li day lor na ay bakken ci réew mi le, yàq ay liggéey jàmbur ci réew mi le, bagaas yi jàmbur, oto yi jàmbur, lu ne. Yëgle kaay bi di Direct News ni ma boobaak nëga ni nag ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko la muy défendre di ko wax ak waxaat du lenn lu dul complot la, complot la, complot la. Ba pare samp laajam di laaj ndax tey jilee Ousmane Sonko dina taxaw lànk kandaar ci bañ a tontu laaj yi nga xamante ni moom lañ kaa laaj. Doon laaj mbirum Amy Ndiaye ñibi mi no moo mujjee kaay ma wax la. Yëgle kaay bi nee ba nëgëni ña nga xamante ni ñoo di ñaari député yi nu war ak mooy jàppagun leen sas àllum dëgg lañ nekkeek ñoom. Les Échos yëgle kaay ko xamle li ci am ba des dal moo di waa dig day moom la ñu déployé ci ay moyens bëri na lool ngir seet leen, ngir fexe leen a localiser. Maître Boubacar Cissé mi nga xamante ne mooy avocat Amy Ndiaye day déposé na plainte. Mooy yow parlement CEDEAO la mu fësal xamle ko moo di na justice def liggéeyam, ndax kat moom ne mbir mi wàllum violence, wàllum barbare ak ignoble. Source ay yëgle kaay ni ma Massata Samb mi day moniteur en musculation la, moom ci jëmmi boppam ab karatéka la, moom sax kay am na kayit gu ko tere yëkkati loxoom dóor ko ci koo xamante ne amul benn défense. Le Réveil journal yëgle kaay ni ma moo ne ñoom itam day déposé nañ plainte député bii di Massata Samb ak Mamadou Niang contre ki nga xamante ni moo di Amy Ndiaye ñibi mile. Docteur Babacar Diop raisonné daan di yéen ñi nga xamante ni yéenay responsable yi Bennoo yi lay di amoo leen benn droit di traiter de manière irrespectueuse ki nga xamante ni moo di Serigne Moustapha Sy, di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni déggal newul jëmale ko. Parlementaire waa PUR bi day nee ñu gaañi dawuñu daayuñu, gaynde yi demoon rëbbi te dawuñu daayuñu, tax ñu daal leen di jami bal ñu daal dee nërmeeru. Yëgle kaay bi nee ñu daal leen di éliminer, ñu fas yéene ñëw ci askan sunu gaal ni ki tey jile. Yëgle kaay bi nee ci talaata gi Walf Fadjri quotidien yëgle kaay wax li nga xamante ni moo di lakkin yi tax ñun ñu ñàkk sunu match gu mujj gile, défense boo xamante ni daanaka dafa dem ca mbedd may taxawaalu. Ay nag teewul am nañu ay satisfaction de Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly, Ismaïla Sarr, macha Allah. Stade yëgle kaay ni ma Abdou Diallo Krépin moom déception dëgg la ñu am ci ñoom ci match bi mujj. Tribune Sport yëgle kaay ni ma niki ngoon ak jàmm la ñu fas yéene.
Agsi ci réew mi ci joueurs yi Sénégal yi demoon, am na ci six yoo xamante ne joué wu. Yu sport yëgle kaay ni ma xawma kande, waaye Sabali, Sarr, Jacob, ñii de kenn du ñoom ci compétition bi, maa la ko wax. Sunu lamb yëgle kaay dikk ak ñun ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang, indi la nga xamante ni moo di dëgg ji dëgg ci chiffre yi. Bu dee ay at, ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 moom ak ndax 36 ans la am, Boy Niang am 32 ans, 4 ans la ko magee. Carrière: Balla Gaye 2 17 ans, Boy Niang 14 ans. Combat: Balla Gaye 2 am 27 combat, Boy Niang am 17, mu ëpp loo ko 10 combat. Victoire: Balla Gaye 2 am 22, Boy Niang am 13. Défaite: Balla Gaye 2 am 5, Boy Niang am 4. Balla Gaye 2 am na lu tolloog juróom-ñaari victoire ak ñaari défaite ca Pikine. Boy Niang am 6 victoire akub défaite ca Guédiawaye. Moo nu muy mujjee bi combat. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi, nuyu nañ leen bu baax a baax yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci yéen foo mën a ne ci biir réew, biti réew ak fu mu mën di doon, bëgg nañ la di bëgg bu baax a baax waa Gossas Ndiaye, waa Thiès kay. Ah, Gossas nag, le 24 incha Allah dañuy darajaal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ndaanaanu Gossas yi, sargal leen, les icônes de Gossas, ñi nga xamante ne wax dëgg lu am solo am solo la ñuy def ca Gossas, ñu sargal leen. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, donc bëgg naa ñëpp, di leen jox rendez-vous donc le 24 incha Allah. Man maay initiateur bi, maa ko fas yéene def, àndee ko ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di acteurs culturels ya ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa mairie bu Gossas. Mbokk yi, man nii bu baax a baax Xaadim Lum Lumis, kooku kenn la ci man, sama waay la. Nuyu naa bu baax a baax a baax a baax Adama Diallo, maire bu Gossas, ñëpp ko xam, macha Allah. Conseil départemental Moussa, maa ngi koy bigi, di bigi Ela Ngom, di bigi bu baax a baax a baax communicatrice traditionnelle du département de Gossas, Aji Adja Ndeye Ndiaye Samb, maa ngi koy nuyu. Nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn mbokk yi. Aca Jaañ Naar, gone Gossas gi di yëngal Dakar, maa ngi laa nuyu yooyu itam bu baax a baax, jol sa wàcc waay. Bigg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, di bigge waa Pirub Ndëri également. Donc nag mbokk yi, mënul ñàkk rek ma daal di biggee ñi nga xamante ni nee naa leen saa su nekk ñooy faral di simb leexu ci li nga xamante ni moom moo di café gi. Donc dañuy naan café gi te daal di leen di xelil seen ay kaasi café. Voilà, dañuy naan café gi, xeli leen seen ay kaasu café yéen ñëpp. Vraiment du ñu bàyyi kenn, du ñu goddi kenn, du ñu bàyyi kenn, du ñu goddi kenn vraiment. Donc kon dañuy àndee li nga xamante ni moom moo di café gi, naan ko. Donc mbokk yi, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Donc mbokk yi, commenté leen ngir ma mën leen a tudd yéen ñëpp. Ah, tey jibi balaa fi fekk Aboubacar Dabo, sama xarit, Papa Diop, Pape Thiaw, maa ngi koy biggee, yaa Sow, Cheikh Wade également, Ami Fall, di biggee bu baax a baax Cheikh Oumar Diop, di biggee Dame Kunta, di biggee Bàcc, ah, di biggee Balla Jaxate, di biggee bu baax a baax Khadim Diagne, Abdoulahat Guèye Ndiare, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mor Seck, di biggee képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu biir réew, biti réew, foo mën a ne. Aminar Ndiaye, maa ngi koy biggee bu baax a baax, kooku sama xarit la. Biggee ay Ndoom également, Fama Diouf strict sanitaire, Sam Ndiaye, maa ngi ko nuyu, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Madame Diouf Thiès Info, noo def? Mbaa lépp taw feex? Guux leen café gaa ngoog. Jox naa ko tey waa fayu. Waaw, madame Sey, café gaa ngi noonu, naanal, séddaleel, joxal ku la neex. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci bool yi. Ah, boole añ yu baax sax kay, macha Allah, jërëjëf.